Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Parce que bi nga ànd ak Serigne Cheikh Fall Mbawar, dégg nañ leen kàddu yi nga ko doon dénk, ndax mën nga cee dikkaat ci kàddu yi nga doon dénk Serigne Cheikh Fall Mbawar ginnaaw bi nga ko jébbalee sa addiya ba noppi?
Biñ sant Yàlla, sant yonent bi, sant Serigne Touba. Ñu ngi sant Serigne Cheikh Fall Mbawar, sant Serigne Aliou mi ñu booleeg moom ba tax ñu am ko. Ñu koy sant bu baax ndax Serigne Cheikh Fall Mbawar ñun mënuñu koo fay. Du ñuy doom, ay taalibe lañ. Ndax moom waajuram ba doon toon doom ci moom, taalibeem la nekkoon. Di ko defal lépp. Lum fu mu geesu gis ko, lu mu bëgg mu defal ko ko. Ginnaaw nag Serigne Aliou Fall Mbawar moo daan jiitale ay xaraki gileem Mbawar di dox ba Njaareem, Cheikh Ibra di ko teertu. Ñun waru du ñu gën a gore. Ñun pas-pas boobu ak yëg-yëg jooju moo nekk ci ñun. Ñun taxawaay ba Cheikh Ibra amoon ak Serigne Aliou, borom Mbawar mi am ko, ñun ci loolu la ñuy taxaw. Ndax Serigne Cheikh Fall Mbawar dañoo bëgg fu mu geesu gis ñu, fu mu taxawee gis ñu, fu mu toogee gis ñu, fu mu nekk gis ñu. Ndax ñun mooy suñu wéttal, mooy suñu sak, mooy suñu ndimbal, mooy suñu sutura. Lim ñu defal ñun mënuñu koo fay. Dañuy jéem rek, waaye barke maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Fall Mbawar, jépp doom ju ko defalut lenn rek gorewoo, ndax lu mu mën defal na ko doom, defal ko taalibe yi. Moom dani bu fekkoon ni doo day ami doom yu baay, ay taalibe mi di doom yu baayam, kon loolu lu ko gën a rëy amul. Kon taalibe yi war nañoo takkaat ay seeni laxasaay. Fépp fu Serigne Cheikh Fall Mbawar taxaw, ñu taxaw fa. Ña doon jaayanteeg yonent bi bokkuñu woon ak yonent bi dara, pas-pas leen boole woon. Ña doon jaayanteeg Serigne Touba bokkuñu woon ak Serigne Touba dara, pas-pas leen boole woon. Waaye nag da cee am ak bëgg ak raw Cheikh Ibra Fall nan def Serigne Touba ba nga xamante ni ak bëggante la doonoon. Kenn ku ne ni ko Serigne bi waxee, kenn ku Serigne Touba bëggoon naa doon Cheikh Ibra, doon jëmmam ji di ko tàngalal kaf. Cheikh Ibra moonte noonu la bëggee doon Serigne Touba. Kenn ku ci nekk rek da ngaa bëgg sa morom ndaxu yëg-yëg, kenn bëggut a dem bàyyi sa morom. Yëg-yëg jooju la ñuy am, ndax Cheikh Ibra ak Serigne Touba du ñaar ñu ne naxe mbaay. Ñaar ñu xamante lu ñuy defante la, ñaar ñu bëggante ànde wuñu fii. Nit ñi nag dañoo jàpp ne Cheikh Ibra ak Serigne Touba fii lañ ànd. Nday ak ba ñuy ànd, nday ak baay amut ba aw sant di am. Cheikh Ibra ak Serigne Touba ñaar ñu Yàlla boole lañ. Boole naan ba boole tuur. Kuy bëgg da nga leen di boole bëgg, kuy bañit bay ba nga boole ba Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñun nag nanu suñ borom may pas-pasub liggéeyal Serigne Touba te jaar ko ci borom Mbawar. Ñun bu ñu li suñu yëngu ak suñu dal Cheikh Ibra ak Serigne Touba la. Te man lépp lu ma am damaa ñaan Yàlla bokk ak borom Mbawar. Man lim ma lebal mënuma koo fay. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Man damay am yëg-yëgu bu Baay Faal yi joxe, damaa jàpp ne maa war a takk sama ndigg man laxasaayu jaay ña jaayante ko lu ma am ngir yët ko Serigne Cheikh Fall borom Mbawar mu yóbbu ko Serigne Touba. Ndax damay gis ni ba mu ko daan def kenn fekk ko ci woon. Tey ñun bu ñu màggee ñun dañoo war a taxaw taxawaay boo xamante ne ni ñun ne ci ginnaawam. Barke maam Cheikh Fall, Serigne Cheikh Fall Mbawar ku gore la. Day jaay alalam lu ne mu dugg ci, lu ne mu def ko ngir yët Serigne Touba. Te bu xasee yóbbu addiya ja danaan bu ko neexee na tuur, bu ko neexee na, xam nañu Serigne Touba du tuur, waaye booba la ca pare. Lijjantiwut xool fu mu koy dem, ndax Serigne Touba ko mata ku koo xamante ne booy denc fa nga war a denc, kon boo ko yëtee la nga ko yët xam nga ne dencal na la ko fi gën. Serigne Cheikh Fall Mbawar yoo sagub yoon wi la, tiitarub yoon wi la, ñun mënuñu koo fay. Barke maam Cheikh Ibrahima.
Gis nañu xar yi ñu ko jébal tey, macha Allah, ndax mën nañoo xam lim xar yi ñaata la?
Xar yi mi ngi toll ci 26. Dañuy ñaan Yàlla bu déwénee ñu jox ko lu ko ëpp.
Alhamdulilah.
Ndax ñun luñ koy jox rek yëg-yëg la te mënuñu koo fay. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Su ma mënoon a rungu ay camions yi xar di ko wàcceel mi ko yët Serigne Touba. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall ci sama xol bi la nekk. Te yaakaar naa ne su ma dundee Yàlla na ma ko Yàlla may dund rek dinaa ko def. Ndax man damaa bëgg lépp lu Serigne Cheikh Fall Mbawar di def rek damaa ñaan Yàlla bu ma ci kenn ëppale. Ndax man yëg-yëg boobu laay am ci moom, ndax damaa defal lu ma kenn defal. Moo gën ci man sama ndey, li sëñ Moussa di wax, moo gën ci man sama baay, moo gën ci man ka ma gën. Serigne Cheikh Fall Mbawar man mënuma koo fay. Barke maam Cheikh Fall, yëg-yëg bi may am ci man man ak Yàlla képp ñoo ko xam. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, bëgg gi ma am ci moom, yëg-yëg gi ma am ci moom, billaahi mënuma ko sax a wax. Ndax day sama buntu ci Cheikh Ibra te dama amul lu dul Cheikh Ibra ak sëñ Touba. Serigne Cheikh Fall Mbawar mooy sama buntu ci Cheikh Ibra. Te xam naa ne liggéeyal sëñ Touba ak Cheikh Ibra rek ko ñor. Yàlla na ko Serigne Touba dimbali, jàppale ko, may ko fanu gudd ànd ko gën. Barke Cheikh Fall. Sant nañ bu wér, sant mënut a passé sant, dañuy sant rek. Barke maam Cheikh Fall, dañuy sant rek.
Yaakaar loolu mooy Cheikh Mamadou Moustapha Fall, ñu gën koo xam ci Baye Tafa, jëwriñu Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Salih, waaye di jàmbaare Serigne Cheikh Fall Mbawar.
Muy koo xam ne damay faral di wax ne saa yoo ko ne jàkk sam xel dem Cheikh Ibrahima Fall Sidi Ibrahima Fall Yaram, ñu ngi lay nuyu di la siyaara, la bàyyeeg téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, nga nuyu leen.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen santaat, di ñaan suñu borom taxaw leen boppam, di ñaan li ngeen di def daal lépp ngir liggéeyal Serigne Touba ci média bi, yal na ko Serigne Touba ful defal leen ko lu kawe seen jort daal, ndax daanaka fu liggéeyal Serigne Touba bi àgg yéen la. Ndax li sëñ Abdoulaye doon wax naan na mel ni télé ba ca Guinée wala ba ca kii, waaye seen yi daa mel ni fay na loolu. Kon ñaanam googu day mel ni egsi na ci biir dëkk. Santaan ñëpp, gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Fall, mu mel ni dañuy gis jumtukaay yu mel nii bu amee, en général dañuy jox bokki taalibe yi yu ni mel ñu di ko saytu, waaye ñu gis ne yow yaay jiitu ci kanam womat gileem bi, lu waral loolu Fall?
Nga man ab taalibe laa rek, ab taalibe laa rek, maa ngi ñoom ñoo ci yem képp wallaahi. Ndax bu fekkee ci tabaski moom, bu fekkoon tabaski li lislaam doon kii, bu du woon suñu maam Ibrahima, kon est-ce que man dinaa taxaw bay jiital bu ci ñi ñu waroon a dër rend laay bokk? Kon balaa taalibe yi ñëw xañ ne kon ci taalibe yi laa daal. Waaw, baax na.
Waaw Fall, yéen kàddu ngay dénk taalibe ci jëf ju rëy ji nga xam ne Serigne Cheikh Fall Mbawar mi ngi koy jëfal Cheikh Ibrahima Fall ci kër Serigne Touba?
Waaw, xanaa di ko santaat, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér rek, ba lim yéenee liggéeyal maam mu defe ko ni mu ko bëggee te defe ko coobareem. Ndax daan moom hippopotame sax bu daganoon mu yëkkati ko jox ko sëñ bi, waaye loolu wax dëgg yàlla doom yeeg yi taxaw nañ ko ci bu baax a baax. Sëñ maam daanaka jiitu na ak i rakam ak taalibe yëpp ba liggéey bi mel ni ràññeeku, ba sëñ bi am mu mel ni ko sëñ bi bëggee daal. Waaw, comme que li mu bëgg dina am daal, yàlla nañ bokk ci ñi koy amal ci ni mu bëggee daal. Waaw, wax dëgg yàlla sant nañ taalibe yi ak gone yi, wax dëgg yàlla, ndax xel mu dal lay doon loo xam ne gone yi ñoo ëpp pas-pas mag ñi. Wallaahi man boo xoolee ci yoonu yëpp ba ci samay doom bopp ak ñëpp, xam naa ne ñoom ëpp pas-pas ci loolu. Kon loo xam ne ca kanam la jëm rek.
Jërëjëf Fall.
Jaajëf.
Jërëjëf Fall, macha allah. Ñu jaajëfal ko baax moom Serigne Moustapha Fall, moom Serigne Cheikh Fall Mbawar, moom Serigne Aliou Fall, ñu gën ko xam ci Baye Tafa, mu nekk itam jëwriñu Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Salih. Xanaa Serigne Cheikh Samb dana la doy ci buñ ne laa nit jàmbaar la, ñun la mooy jëwriñu Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Salih. Serigne Moustapha moom Serigne Salih ku ne xam ne ko ci dëggu, ci pas-pas, ci pasteef, waaye ci bëgg Serigne Touba, waaye ci bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolee nag ci la jàmbaar ji nekk muy Serigne Moustapha Fall. Nu sant ku baax, gërëm ko, ñaan sama borom taxawaayam bii mu yàgg lool ci kanamu kilifaam yi di Serigne Cheikh Fall Mbawar ak Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Salih. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, liggéey baa ngi nii, dañ koy jébbali ki fi nekk Serigne Touba muy Serigne Mountakha Mbacké Cheikh Mamadou Bassir. Kon nu ànd ak ñoom toppal leen image yi fu ñu toll dem dikk, mbokk yi ñu ànd ko yéen. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, ñu maase teewlu tuuti rek kàddu yi bàyyi ko sëñ bi. Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin. Jërëjëf Serigne Touba mi sunu sëriñ. Jërëjëf Serigne Touba mi nu jariñ. Jërëjëf Serigne Touba moom mi am njariñ. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw sunu nuyoo bi ak sunu ziar, dañ koy teg ci loxoy sunu sëriñ bi toog di Serigne Cheikh Fall Mbawar ibnu Serigne Aliou Fall Mbawar, di ñaan sama borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Nuyoo bi dañ koy jaarale ci loxoy jëwriñam ji toog ci wetam di maam Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbawar ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Fall Mbawar. Bu nu waxee mboolem njaboot gi nag, taalibe yi ci lañ bokk ak xarit yi ak soppe yi. Tey jii ñu dellusiwaat ci pàkk bu sell bii, pàkk bu laab bii, pàkkub ngëneel bii di pàkkub maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ngir sàkku ngërëmul yàlla te mu am fi. Alhamdulilahi rabbil alamin, ndax lu waaye di wuti te nekk fa mu am sak am te boo góorgóorlu mën caa jot. Fall yaaram ko joxe woon ndigal nag, sa jëwriñ ji toog di maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ak mboolem ñu ngi ko booleeloon, yóbbul la haddee yi ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci Serigne Mountakha, dem ba ñëw nag ànd ak kook taalibe yëpp. Jëf ji itam Fall yaaram nu mën cee gis Touba li abdin muridin sadiqin lahumo, waaye bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Jëf jooji taalibe jëfe ko nii ba ñëwaat toog ci sa keppaar gii di la ñaanal nga yàgg fi loolu tànn ak wér, ndax xam nañ ne womat bii nga leen di womat day Fall fi nga leen jëmee foofu rek lañ bëgg a jëm. Xam naa du ma ci guddal, waaye la siiru go waxoon te ba muy dàq ginaar ga rek moo nu dal ci sa jotaay bii. Da koy dàq muy wut fu mu làqatu foofu dugg ci lëm mi, mu ne ko noppal nga ma, ndax bu ma la jàppoon foofu rek laa la jëmee. Fall yaram fii rek lañ bëgg a ñëw, ku nu fi woon wuyu si la. Kon déglu kàddu yi bàyyi ko sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Fall moom sëriñ Aliou Fall Mbawar.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil aziim. Bismillahi rahmaani rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi xadim ummati wa sallama taslima. Sadda lisaani nawwir janaani safil amaani wa sid baraay santa tarira taqutta may rafal tak jawr bi man liray an xisiyaali min ad-dalaali wa fil alaali xaalis saray xini taaba xul bi kitaab wa Bila tiyaali bi di iyaali bila bukaay. Ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, gan, dëkk, taalibe, tàmbale ko njaboot gi, doom yi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ak taalibe yi, ak bokk yi, ak wala rek xarit yi. Di leen sant ci seeni taxawaay ak seeni pastéef ci liggéey bii ñu santal, ngeen jàpp ci ba mel ni di ko sëñ bi bëggee. Sama xol seet na ci, sant naa leen. Dama leen ne fii ne saxaar ñay dagg billet ca gaar bi ñëpp xajuñu xaj ca bopp ba, waaye ku fa dagg billet da nga xam ne saxaar ga mën na laa yóbbu. Bopp ba wago yi ñuy dugg it, wago yi kese du daw, fokk mu lonk ci bopp. Bopp baat xam ne mën naa yóbbu wago yi mu lonk tax mu nangoo jël seeni paas. Waman taxalaxa bi waasilin wasal, waman taxalaxa bi ak in fasal. Foo fekk bopp wago wu raay, bopp bu raay ko yóbbu, wago yóbbuwul fenn bopp. Kon nag buñ bokkee ci bagg yi, nan fexe ba lonk ci bopp bu ñuy yóbbu. Loolu nag njaboot gi def nañ ko, taalibe yi def ko, nu def ko, bokk ko def ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Noo ngi leen ci sant, di leen ci gërëm ci seen taxawaay. Loolu seen rajo bi faral di wax, dama leen ko wax, dama naan jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaraam maam Cheikh Ibra Fall. Dama leen jërëjëf, jara jëfal Sëñ Tuubaa mooy ki jara jëfal, ki jara am ci boo soxlaa jëf nag mooy Cheikh Ibra.
Jërëjëf, muy kàddu yi am solo Fall Yaram. Mu mel ni kon loolu ab soññee la ci fii jamono toll. Ndaw ñu bari war a dabaatal seen dund, sakkanale ko leen dese, war a jëmaat ci jëfe ndigal. Jëfe ndigal bàyyi ay tere ci ndaw.
Jafe ndigal bàyyi tere moom dama leen tabaski mi da koy wone, ndax ci jëfe ndigal bàyyi tere moo indi tabaski. Maam sunu Ibrahima mi tudd Xalilullaay, di xaritu Yàlla, def soppeem, ba bi ko sun borom defee xarit, nga xam ne léppam jaay na ko ngir Yàlla. Amal na géttam yoo xam ne nangami junni gàtt la woon. Kël bu yëleen daan sàmm 300 xaj ak nangam la, xaj bu ne càllal ak or la la takkalan. Ka ko taggalan Yàlla daa dindi càllal yëpp jox ko, mu teelu taggaat ko. Ba mu ko taggaatee mu xaaj jur ga jox ko. Ba mu ko taggaatee mu jox ko jur ga lépp, ne ko boo ci delloo sama bopp laa ci boole di sab sàmm. Waaw, loolu Ibrahima nangoon mu dig taalibe, moom la Cheikh Ibrahima doxe. Lami leen nag loolu li nga koy xamee nag mooy ba loolee nag ba mu ko defee ba sunu borom tudde ko Xalilullaay nag, malaaka yi naan ko sa xarit bi, sa xarit bi, bi Ismaayla juddoo ni ñu ne ko sa néeg ba keneen sanc na ci, Yàlla ci xol lay dëkk. Mu ne leen maa ko gënal doomam ji. Ñu ne ko loolu xam nga ñoom duñ mën a xam li Yàlla xam. Ah, ndax loolu mu ne xam naa lu ngeen xamul, la muy xam duñ ko xam. Mun leen bis dana mos a ñëw ma leeral leen ko. Ba Ibrahima ba Ismaayla demee bay mag ba ko gis bëgg mu ne mu géntuloo ko ne ko rendi ko, te géntu gi yonent dañ ne du gént, dëgg la. Ba mu ko defee naasluwaat ko, defaat ko ba mu ñetti yoon, mu xam ne lii du gént, du caaxaan. Mu woo Ismaïla ne ko son borom damaa digal ma rend la. Ismaïla ne ko defal loolu Yàlla sant ci man, da nga ma sa tajula incha Allah mina saabiriin, da nga ma fekk ma bokk ca woy muñ yi. Mu wax ko ndeyam, ndeyam nangu. Moo boobee mu koy bëgg a def, te fekk la ko jiitu Ibrahima dem na ba am daanaka lépp 100 at ak nangam, ñi naan 200. Soxna si dem na ba am 100 yu manqué benn, xuma 100 yu tegal benn, amut doom. Ba ko Yàlla may Ibra, ba ko Yàlla may kii boobu nag, ba mu koy may Ismaïla moom nag daa fekk muy alagi waa kër Lóot ña doon defi caaxaan. Mun leen jaar leen ci kër sama xarit ba, bu da ngeen xam sama soppe beeg moom. Bañ fa jaaree Ibrahima di leen ter lay leenu yëkk. Ñu ne ko noonu ay malaaka lañ, duñ lekk, waaye bégal na de, waaye na ko basanaa bi xulaamin alimin, suñu borom nan fi jaar may la doom ju baax. Ajara ne ko Ajara ne ci bitti di dégg ne ah man de mag mu am 100 rek nangam, 200 at ak jigéen ju romb 100 at indisposé, nu muy mën a amee doom? Ñu ne ko loolu yow la jaaxal, waaye Yàlla jaaxalu Yàlla. Dama leen tubaab bee la indisposé jaaxal, waaye Yàlla fu mu bëgg a posé posé fa. Waaw.
Jërëjëf, kaddu yi am solo la. Yàlla moom dara jaaxalu ko. Fall Yaram, ñu baree bari di xalaat ne tabaski yi xëy na jamono dox bañ di ko yóbbu ci kër Serigne Touba. Ñu bëggoon nga dellusiwaatal ñu ci diggante tabaski yi ak ndigal li nga xam ne Cheikh Ibrahima
Ci loolu laa doon dem nii di dama leen nag ba mu ko rendiloo aju màkk gi fi ne ci loolu la ware, ndax fi ne ba mu ko rendiloo Ibrahima nangu loola, Ismaïla ne ko na takki tànkam, takki bëtam ba bu mu ko xool di ko yërëm, te na takki tànkam ba bu mu wéqu di salit, mbubbam it na ko denc bu ko ndeyam gis ndax der ji, xaritam yet bu ñëweti ci kër gi ndeyam di leen gis. Ba mu ko bëggee ren nag, ba mu tëree ba bëgg ko ren, Yàlla yebal Jibril ne ko bu baatam dogee ma génn ci kuréelu malaaka yi. Wa faddaynaahu bi sibhin asiim la. Waaw, léegi nag ba mu defee loolu mu tër ko ba di ko ren, te paaka ba da ko bomb ci baat bi dëggut, mu les ci weñ, mu dali fële, mu teg ko ci xeer, xeer wa dëgg. Mu ne ko nag lu ma jaaxal ci noo mën a defee lii te lii ma la sant ci kii defoo ko. Daasaat ko teg ca baat ba ba muy bomb xar ma ñëw.
Mu rendi ba deret ji tooy ci tànk, mu defee ne rendi na, ndekete am xar la rendi. Wa faddaynaahu bi sibhin asiimin ci sun borom waxan ci alxuraan. Nga xam ne ba falammaa aslama wa tallahu lil jabiini, ba mu ca muccee ca loolee daa tekki bëtam xool muy doomam, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, gannaaw Yàlla wuutal na fi leneen ba sama diggante sama baay ak Yàllaa ko yonentam yokkuwul ci sama loxo, sant naa ci Yàlla, muy alhamdulillahi rabbil alamin. Ibrahima ne alhamdulillahi rabbil alamin, gannaaw sama digg ak Yàlla defaru na ba noppi sama doom déewul, sant naa ci Yàlla. Haajara ne alhamdulillahi rabbil alamin, may sant naa Yàlla, sama borom kër diggam ak Yàlla yàqut, ñàkkuma doom, sant naa Yàlla. Jibril ne alhamdulillahi rabbil alamin, may gannaaw naara nañ ko di génn ci kuréelu malaaka yi te génn ci, sant na Yàlla. Ñeent sant Yàlla, alhamdulilahi, mboolem xaaj cant yi ñeent lay ñeel na Yàlla rabbil alamin kay borom bindee yi. Ba mu ko defee ba te ba mu ko daataa rendi nag, fero Iblis daa ñëw ne ko yow yaa ki nga ne sab xarit kat lam yurite dooma tax bëggul nga am kenn, bàyyi la ba nga am 100 at ak nangam nga am benn doom mu di la ko reyloo. Ibrahima dóor ko juróom-ñaari doj. Mu ne Aajara yi benn doom nga am te sa borom kër bi am na jeneen jabar te mën na caa ami doom, nga am 80 at 100 at di soog a am taaw, kooko dóor ko juróom-ñaari doj. Mu ne Ismaïla sa baay ak sa ndey dox nañ seen addina ba mu jeex, nga des ci ku la gis bëgg la ñu bëgg laa rey te amugoo jabar, kooko dóor ko juróom-ñaari doj. Mooy jamratul ula ak wusta ak aqaba. Ba Ibrahima judd ba ko sun borom sànni, ba ko sun borom yóbbuloo ca xuroo mu wàcc ko fa. Ba mu ne ci xuroo mu ne ko koo may bàyyi fii, mu ne ko soo sa Yàlla, mu ne ko kon nangu na, te fekk wujjam ki ko mayan borom kër bi moom mu jën di ñaaw njort ci moom di ko féere ba tax mu génn ko bi waa ni xayra si sani inda baytikal muharram, fa la ñu ko yóbbu. Léegi nag ba fa Ismaïla juddoo, ba fa Ismaïla nekk ndeyam nag Ismaïla mar, muy dem ci xundooñ yi, bu demee ci wiir tund muy Safa du fa fekk ndox, mu demee te fee defee ne ndox la du fa fekk ndox muy Marwa, mu de ko jaabante juróom-ñaari yoon yi mu ko jaabante ko aji def ko inna safa wal marwa min sawaa'irillaahi la sun borom wax. Fa Ismaïla doon wéqoo mu ñëw fekk mu bënn dim ndox, mooy sam-sam, mu ne ko sam-sam wala sam arir, nga xam ne naan na ci sang ko ba noppi ndax mi nar leen a wër, ba mu ko ne sam-sam la yem foofee. Fii ne li technologie yi gudd gudd ak li ñuy jekk-jekk yëf yi, màkk mu ne su te génn ndox mi foofee mu nekk, dëkk buñ ko fa bëgg a yóbbu du dem. Te fii ne weneen xew bu xewee ne dëkk boo dem dañ la naan ndox a manqué, fii ne ko aji sangu nga ca so mbaas ak aj du baax, naan ca moom nga yutaali sëriñ te sam-sama ko fa téye. Loolee nag doom ja nangul baayam ak taalibe bu nangul sëriñam, soxna su nangul borom këram la.
Jërëjëf.
Loolay ji.
Macha Allah. Daanaka du sore fi ñuy yëkkatee jotaay bi, waaye Fall mu mel ne dañoo bëggoon ab soññee rek bu jëmaat ci ndaw ñi, ndax li ëpp ci ndaw ñi léegi dañoo riir wuti li ñuy wax réseaux sociaux yi, rawatina penc mi ñuy wax TikTok. Te sab sëriñ mënoo ci moom ñaar dërëm te loo am mu jar connexion, loolu tamit ab soññee.
Réseaux sociaux yi moom dama ne di ci def luy sosu yoo ko gën. TikTok it ku ci dëkk da nga mas a tëb mu takk, ndax bari na kuñ jëli yóbbu te TikTok ba la ko yóbbee.
Dëgg la.
Nañuy dugg ci lu baax li. Dama leen WhatsApp de leen ci watoo def luñ sib. Internet di diggante nit ak nit la, nit ak dof du ko war a seq. Google bi bu leen ci dugal lu jurug mbugal. Bi ci des
Facebook.
Facebook di leen ci lu fees bët.
Macha Allah.
Loolu de laa leen waxan.
Waaw, loolu
Foo nag jéem a loolu yi ngir sëñ bi santaane ba def lii ba noppi nag, dama leen naan man waxtu wu defee lii ba noppi sama xel danaan rek taax may soog a dallu. Léegi nag li ñuy waxaat mooy Baay Faal da dul noppalu.
Dëgg la.
Fii ne màggal la fi des, ajjuma yi moom du dakk moom toujours, li fekk suñ baa ngi fi nu ne fi moom la ñuy def. Ñu waajal nag yi màggal moom jëm ci xéwal Sëñ Tuubaa yi. Gannaaw sant boppam doyu ko ci moom ne na ko ci ñëpp sant li, te dana li ko dale ci gileem ba ci ganaar. Te 18 safar rek la koy def. Gileem ak ganaar dong da cee dugalaat lim boobu muy laaj.
Dëgg la.
Gileem ñeenti tànk la, nag di ñeenti tànk du huit. Huit, xar di ñeenti tànk, béy di ñeenti tànk. Huit huit du 16. Ganaar mi ci dugal 16 boo ci tegee deux, 18 safar.
18 safar. Jërëjëf, Yàlla ñu Yàlla defal yoolub 18 safar. Kon mu mel ne liggéey bi nag ren moom xëy na li naan Serigne Touba teyam dina gàcceel na démbam, waaye liggéey bi moom tey bi ma dikkee ñu jébbale liggéey bi ci jëwriñ ñi Maam Cheikh ak mboolem ñi mbokk Serigne Cheikh Fall Mbawar, tey gis naa ñu def liggéey bu ràññikuwaat boo xam ne sama xol sedd na ci guy. Yéen kàddu nga leen dénk dénkaat la ko taalibe bi ñi.
Xanaa sant leen gërëm leen, moom laa doon wax léegi ne la cant gi daj na, ndax doom ju nangul baayam ak soxna su nangul borom këram ak taalibe bu nangul ab sëriñam ñoo fi daje, ñoom ñi ku ci ne la ko ci war a def na ko ci.
Jërëjëf.
Te liggéeyal Yàlla dama ne du góor du jigéen képp ko, ndax li ndox di saf ci la gémmiñu góor lay saf ci ku jigéen.
Dëgg la.
Li ci kaani di saf noonu, li ci tàngal di saf noonu. Tàng naag weex na làmmiñ wu la ko bu làmmiñ yu bokku ci ka tegub tànkam tegg ko xam na lañ làkk. Waaw, te sëñ Moussa Ka dane ndax jaan ju góor ak ju jigéen mat mat yi ab lugg kat xàmmee ne leen ci jadd yi. Te dama leen ko jaan ku lion naturel comme joox sa tool bàyyi day booy.
Biñ ko yóbboo Dakar la ñuy paas dimanche di ko seet, te boo doo xam gu góor nga fa bàyyi wala gu jigéen. Biñ ñëwee Dakar donc moo tax man ne sëriñ bu fexe ba bañ taaxeel la sëg biñ saf jimbo moom sa digg Yàlla dootul leen ca mboolu bari.
Jërëjëf Fall yaram, xam-xame xekk ma la waaye rafet na lool, macha Allah. Dañuy sàkku sama borom yàggal la fi lool te may la wér.
Amin, amin.
Ba kii nu baase tàllal sëriñ bi ñaanal nu ñaanal ko ni mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Jaajëf jëf, nan ko yàgg a teewe te waajalaat ko rek.
Waaw, neen ñu yàgg ko teewe te waajalaat ko.
Waaw, fuñ ko fekk Yàlla may nu di ko fekk te di ko defee nu gën ni at mu jot nu mën a ko nu gën ni ko sëñ bëgg.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Amin, amin Fall, amin Fall, amin Fall.
Jaagin jëf.
Jërëjëf. Fàttali leen ne kon ñi nga àndoon ak organe de presse yi, ñi nga àndoon ak Touba Pro. Ah, bismillah.
Taxa déglu
Nañ déglu sëñ bi, nañ dégluwaat sëñ bi tuuti, nañ dégluwaat sëñ bi. Sëñ bi tey ñi nga àndoon nag Sénégal bépp. Waaw, bismillah, ñu déglu sëñ bi.
Te itam gàmmug Mbawar gaat bis biñ tabaskee bu bis ba delsee mooy gàmmug Mbawar.
Gàmmu Mbawar, déglu leen ko baax.
Waaw, tey bis altine ji doon tabaski
Nee na buñ tabaskee ba bés bi dellu siwaat mooy doon gàmmu Mbawar.
mooy doon gàmmug Mbawar. Te it Yàlla da caa def tawfeex, dañ ko daan def ba yàgg Yàlla def sëñ Saliou bis boobu yi la wàcc. Bisu gàmmu Mbawar fa la ma sëñ Moustapha téléphoné na ma sa xarit ba kii na léegi na ngeen kamil yi ngeen di wàcce foofu fasaaleel ko ca. Damaa rocc ko ndànk bàyyi nit ña ca baas yaak jàng yooyu fanaan si waat Tuuba.
Kon nu waajal gàmmu Mbawar. Kon dégg ngeen ko bu baax a baax. Jërëjëf sëriñ bi. Kon noo ngi àndoon nag Sénégal wépp ak Lamp Fall Leeral Touba ak Lamp Fall FM ak Touba Belel ak Cheikh Ibrahima Fall .com ak Source A ak Touba Pro. Ñu àndandoo ñoom ñëpp ñëw teew fii ngir couvrir lii nga xam ne mooy liggéey Cheikh Ibrahima Fall bii, ngir yaatal ko ci bokki taalib yi nga xam ne xëy na ñenn ñi seen ñaq tàbbi woon na ci, ñenn ñi xëy na buñ ci jot woon tàbbal seenu ñaqit buñ ko gisee seen xol nekk ci.
Waaw,
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall, alhamdulilah,
nekk ci mooy dëgg. Jaajëf, sama xol sedd na. Jaajëf.
jërëjëf.